Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci aj. Tey nekk ci suñu ñetteeli jotaay. Jotaay bi ñu koy jotaayoo ci njëriñ yu rëy yi Yàlla xadul aji haj ji, wala mu nar koo xadul aji haj ji. Ku mu ci ñaari njëriñ yile, lii di njëriñ yu ñu mën a teg loxo, nga mën koo jëriñoo fii bala ngaa dee. Yii di ay njëriñ yooy teg loxo ëllëg ci àllaaxira. Ma amoon yu ma la ca wax, amoon yu ca def. Yama la ca waxoon bokkoon na ca yañ mën a teg loxo. Képp koo xam ne Yàlla may na la ngay aj yi, dana la yóbboo nga am xam fa ñoo xamutoon, dana la yóbboo nga namante ko fa ak ñoo xamoon. Loola dana jur ak jëflante. Ñaataa dem aji Màkka ñoo tuddee ay tuddante ay doom? Ñaata ñooy ñoo xam ne seen embauchement ña ngi ko jëlee foofa, waxtaane ko fa ba ñëwee mu sotti? Ñaataa aji Màkka jëlee fa njëriñal sëy, muy sa jëkkër ngay jabaram? Ñaataa ci ñëw nga far dugg ci seen néeg ba takk ca soxna, mbaa nga ñëw ñaan la jabar? Ñaataa ca bàyyeekoo jël seen alal di ca liggéeyante, di ca bokk di liggéey? Ñaataa ca bàyyeekoo nit ki jox la ndimbal, demal nga liggéeyi, man caa am lii, man ma am ca lii? Ñaataa ca bàyyeekoo nga nekkoon ko amul tànk te am xalaatab liggéey, nit ki jox la puus la nga tàkk? Yooyay njëriñ kenn xamut ni mu toll. Ñaata milliard la ca Arabie Saoudi di ca bénéfice wu? Te ku defar Arabie Saoudi wala muy Makka ak Madina, ci waxin rek defal nga yonantu bi, ku leen defal defal nga mboolem doomu aadama yi buñ njëboo sax ñàkk nekk jullit. Su ko defee kon yooyu yëpp lenn la woon ca njariñ ya. Ma waxoon la tamit ne congrès bi gën a mag jullit ñi rekk am ko, ñu ngi koy amee ci Makka, ci place yu wuute yi ca Madina, yi ca Makka, yi ca Minan, yi ca Musdalifa, yi ca Arafa. Waxoon naa la ko haji ku ne gan ak Yàlla nga, ku xam gan ci ñun teral ko ak loo nay nay. Yàlla nag nim lay teralee mooy jéggal la say bàkkaar, nim lay teralee mooy moom ci boppam tamit nangu say ñaan ci lépp loo xam ne ni ñaan nga ko ko. Ak yeneen i njariñ yi bokk na ci moom aj ji loo xam ne làmboo na ko. Waxoon naa la ko, li ñuy tuddee musaawaat, foofa lay feeñee dëgg nag. Nga gis ko am ak ñàkk bokk luñ sol, bokk lu ñuy wax, bokk luñ comporté woo, ki seef ak ki mu seefu bokk luñ sol, bokk lu ñuy wax ak nañ koy waxantee. Aja gën a gaaw ci dàq li ñuy tuddee maanaam ak raciste gi ñuy wax, li gën a gaaw ci dàq ko ci waasoo yooyu yëpp. Aja ci gaaw, ku xoox, ku weex ak ku ñuul ñëpp bokk di wër kaaba gu ñuul gi, bokk di yëkkatee ndoor ci labbayka allahumma labbayka, yooyu yëpp bokk di sànni ay xeer, yooyu yëpp tamit maanaam ñu bokk di fóon aw xeer. Ndax aj daal ay mbiram, xikma bi ci ne Yàlla rek ko xam. Yàlla ma ca nekk xam ko, moo tax léeg-léeg mu sant la ne la fóonal xeer, nga fóon ko muy xajarul aswad. Nga dem a dem ba ci kanam mu ne la sànnil xeer, nga sànni xeer muy jamratul ula, aqaba ak wusta. Nga dem a dem ba ci kanam mu ne la sànneexal xeer, nga for xeer fële ca Mustalifa juróom-ñaari di sànni xeer ya. Yeneen ñetti fan ya nag foo foree xeer ya di 20 ya baax na nga sànnee ko. Kon foon nga xeer, sànni nga xeer, sànnee nga xeer. Nga dem a dem moment boo xam ne dafa ne la bul rey rab, rab boo rey da nga ko fay. Bul rey bodom, bul rey bukki, bul rey lëkk, ba mooy juróom benn rab yi yonantu bi sette woon na nañ leen rey, dinaa ci yegg si. Nga dem a dem ba ci kanam mu ne la rayal gàtt. Maa la waxoon bul rey, waaye rayal gàtt. Nga jënd gëléem ñu loj, wala nga jënd nag ñu rendi mbaa ñu loj, wala nga jënd xar wala bëy ñu rendi ko. Te pourtant ba ngay commencé xarmal, dugg ci xarmal ga la la waxoon ne la tere naa la rëbb, bul rey benn gàtt. Nga dem a dem ba ne sama liggéey baa ngi pare, mu ne la reyal gàtt. Kon Xaj li ci ne daal ay xikam yu bëree bëri la làmboo, yii xam nañ ko, yii xamuñu ko, waaye Yàlla rek moo jagoo ñi di ko topp ci luñ xam ak luñ xamut, bañ koo mooy ci liñ xam ak liñ xamut. Waaye bokk na ca njariñ ya, benn dërëm boo fere ci aj, Yàlla dana la ko fulal 700 dërëm. Benn dërëm boo fere ci aj, moo xam da nga koo defal nit ci mu xaj yi, moo xam da nga koo def ñam ci xaj lekk ko, moo xam da nga caa jënd xarmal mu sol ko, moo xam yow may xaj yaa ko ca fere, nu mën a fere daal yaa ko fere wala nga ferelu ko, benn dërëm bu nekk 700. Dafa dugg ci buntab infaax gi Alquran ne woon: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kon loola lu rëy rëy la, te nag wallaahu yudaa'ifu liman yasha. Su ko defee kon li waral loola lépp, li aj làmboo ci coonoy tukki, làmboo ko ci sori say ñoñ, làmboo ko ci dog bànneexab yaram, làmboo ko ci dog bànneexab bakkan. Ab millionnaire buy dem di tëdd ci tànta, di tëdd ci matelas, di tëdd ci basan, di làmbaayoog xodd, booba tumuranke bu rëy rëy la. Wan sa gannaaw say soxna say doom lim bu toll nii. Moo tax daal kenn du Sayyiduna Muhammad. Yonentu bi la Yàlla may mu dem a dem ba sant nit ñi, góor ñi ne xoddu leen, ñu xoddu. Waaye dama ne ko bëggoon a sant góor ñi ñu xoddu ku dul yonentu bi, da nga xam ne xoddu yombut ci góor. Waaye moo ñëw fekk xol yi fees tepp ci bokkaale Yàlla, 360 xërëm ak lu teg. Ñii seen bakkan di seen xërëm, ñii seen xalal di seen xërëm, ñii seen njaboot di seen xërëm, ñii seen jabar di seen xërëm. Mu jël xërëm yépp màbbu ko, ne saxal leen kenn kese te mooy ci sax muy Yàlla. Dañ ko saxalee ne ko fii lañ mën a xem, mënuñ cee dolli dara. Mu ne du ma fi xem ak yéen, da ngeen julli. Muy julli, mu ne da ngeen kabaar wax allahu akbar, yëg ne dara màggatut. Li ngeen doon màggal ba tax ngeen màbb ko, wax leen ne màggut, Yàlla rek a màgg. Wax leen ko ci seen làmmiñ, seen xol enregistré ko. Bu ngeen ca bàyyee, jàng leen luy firnde ne moo màgg, muy Faatiha ak saar. Bu ngeen ca bàyyee, toroxlu leen ba wane ne màggu leen, ngeen rukkoo. Bu ngeen ca bàyyee ko, ne leen ràpp, ngeen sujjóot, toroxlul seen Yàlla ci seeni jë ba ngeen yëg ne Yàlla rek a màgg. Ñu def ko ne ko fii lañ mën a xem, mëntuñ cee tegati dara. Mu ne seen toroxlu gi des na, na ko seen biir yi yëg. Ngeen bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee, seen bakkan bi yëg ko. Weeru lëmm wala 29 fan wala 30. Ñu ne ko def nañ ko, foofu lañ mën a xem, mënuñ cee tegati dara. Mu ne nag li ngeen am boole leen ko, ngeen ànd ci ak ñi ko amul, ndax muy tekki ne la ngeen jëlee ci koor gi dëgg la. Ñooñu mën caa fatt seen ab xiif, mën caa fatt seen ab mar, ngeen dimbale leen ci bu leen li leen dal di dalati. Nga yëkkati sa alal bokk ko néew bi doole yi, ne ko yonent bi fii lañ mën a xem. Mu ne tey ngeen xoddu, du ngeen ca yem, da ngeen terax laayu, da ngeen bàyyi seen bàyyi ya ngeen doon màggal, màggal kenn ki di labbayka laahumma labbayka. Da ngeen wër kaaba gi doonte doj rekk la, da ngeen foon xajrul aswad doonte doj rekk la, da ngeen baagante diggante Safa ak Marwa doonte doj la, waaye doonte doj yooye ma wax bokkut ak yeneen doj yi. Da ngeen tumuraanke gi Minan, da ngeen dem Arafa, da ngeen ñëw Musdalifa, da ngeen ñëwaat Minan, da ngeen sànnee doj ci doj. Su ko defee ngeen di sànni doj ci doj, bu ngeen fa bàyyi ko jëm Makka def tawaaful ifaada. Waaye xoddu ni mu jafee moo tax léegi nga gis koo xam ne biiram ba ba mu xoddoo kenn xamut lu muy niru. Nga xam ne kii yonent bi rek rek moo ko mën a sant xodd mu xoddu. Waaye ku ko santoon xodd ku dul xodd, ku dul yonent bi dootul xoddati. Da nga gis koo xam ne sërëm ba dana tasee nu ne, mu takk ko fu ne, waaye terewul ma ngi koy jéem lim man lépp rek ngir wëyal santaane Yàlla bi te yonent bi jottali ko ci wa ma ataakumu rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon benn dërëm boo ca feree, Yàlla fayee la ko loola. Ba ca tegu nag mu des waruwaay bi, njëriñal waruwaay. Ñii xaji ñetti xaaj lañ. Xam na ñuy war waruwaayu Gaal wala oto. Ñu mel ni suñ mbokk égyptiens yi ca gaal ya, waa Dubaay yeeg ñu jege foofa ca oto ya, am ci ñoo xam ne avion la ñuy jël comme sénégalais yi. Bu njëkk ba am na ñoo xam ne gëléem lañ daan war. Bu fekkee da ngaa dox, ñenn ñi dox ndax seen diggante ya soriwul, jéego boo jéegu, benn jéego boo jéego ñu bindal la ko 700 ci yool. Li nga jéego 700 ci yool. Waruwaay boo mën a war, avion la, yaa ngi war gëléem, yaa ngi war gaal, yaa ngi war oto, benn jéego bu mu jéego mooy fi gaal gi nekk, kiyam bi, geenu gaal gi bu fekk see bopp gaal gi, booba jéego la. Tànki kanam yi, tànki gannaaw bu fekk see tànki kanam yi ci oto bi, jéego la. Demeet ci avion ba noona, su ko defee boobaa loola nga war lu mu jéego, jéego bu nekk 70. Mu mel ni kon doxa xëpp yool fuuf, 700 la. War a gën a néew yool 70 la, waaye nag war a gën ndax yonent bi dafa waroon muy xaji. Moo tax ci ulamaawu usul dañuy wax ne dara dana gën dara ba pare dara jooja jaral bi ko xëpp ko yool. Xaj Màkka dox moo xëpp yool fuuf xaj Màkka war, waaye nag xaj Màkka war moo ko xëpp yool. Moo tax loola maam Xalifa nga koy jàngale way qaa'idaab usuliya ba: wa man yaqul anna salaata aksaru asiran min alqurani laa yukfaru, id kasratul ujuri la tastalsimu lil afdaliyati kama qad yu'lamu. Mu ne ko dara dana gën dara ba pare dara jóge Yàlla bi ko xëpp ko yool. Salaatul fatihi noonu la mel ci leneen lu ko gën de bëri na, waaye lu ko gën tamit moom fekk moo la xëpp yool. Su comme ni xaj Màkka war ak xaj Màkka dox. Ak xadis ba yonent bi waxoon saaba ya ne leen jamono ngi ñëw, jëf lu baax dana jafe ba kenn ca ñooñu ku ci jëf-jëf ju baax dañ ko fay payoorab ku jëf 50 nit, taxawaayu payoorab 50 nit. Benn saxaabi yu ne ko xanaa ca ñoom 50 yooyu ca ñoom, mu ne ko ci yéen ñii. Lu ko waral yéen ngeen a xam ndimbal, maa ngi fi, alquran a ngi fi, su ngeen gagee ma gàgganti leen, ku ci xam bàkkar ma ñaanal la Yàlla jéggal la, ñee nag xamuñ lu leen dimbale. Moo tax ji jamono ku baax ba def benn bu baax, sa benn bu baax ba dana taxaw taxawaayu jëfi 50 saxaba. Ñoo la gën fuuf nag, waaye yaa leen ëpp yool. Ndax benn saxaba bi gën a tuuti daraja ci waxin moo gën a foor xutbu samaan bi ëpp doole ci xutbu yi. Cheikh na Tijaani laaj nañ ko ko, xutbu boo xam ne Yàlla may na ko lam ko may te du wut saxaaba, moom ak ku dul moom ak saxaaba bi nga xam ne du xutbu ku ci ëpp doole. Cheikh na Tijaani ne xutbu baa ko ëpp may, waaye saxaaba baa ko gën. Lu tax saxaaba bi gën ko? Mu ne Yàlla wax ci alquran ne laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Mu ne aay gi day wane ne ñi dugg ci lislaam jënd carte de membre njëkk fathu Makka di am ñoo ëpp doole, ñoo ëpp payoor, ñoo gën ñi dugg ci lislaam gannaaw fathu Makka. Kon lañ fay déggee nag, kon ña dugg nag gannaaw fathu Makka kay mënu ñoo xem ak ñële. Moo tax kon mu ne boobu aaya moo tegte ne saxaaba yonent bi ñoo gën ñu dul ñoom, donte saxaaba yonent ba ñaari catégorie lañ, ñi tuub njëkk fathu Makka ak ñi tuub gannaaw fathu Makka. Ku mu ci ñaar ñi ñoo gën ka ñëw gannaaw ga nag. Beneen bi tamit hadis la yonentoo ko wax: inna Allaha faddala ashaabi yi ala jamii al xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalina. Yàlla gënal na sama saxaaba yi ci mbooleem mbindeefi Yàlla yi ñu dul maanaam yonentu ya rek di anbiyaa wal mursalina rek, saxaaba yonentu yi ñoo la gën. Ñaari tegtal yi ñoo ko tegtalee. Cheikh na Tidiane nag misaal ko nu mu gën a jegee ne mayab saxaaba dafa mel ni naawu porantaan. Ku dul saxaaba mayam mi ngi mel ni doxu melentaan. Melentaan ak porantaan nag mënuñoo xem dox. Xam nga ne lu porantaan bi naaw ci benn minute, melentaan bi mën na koo dox 100 000 xat du ko matal. Kon ni la melentaan gën a gaaw yow porantaan bi, noonu la saxaaba ba gënee yow ku dul saxaaba. Maam Xalifa way ko ne waqaalu inna sayrana bi nisbati li sayrihimu misla alqata wa namlati. Wax ju rafet loola ma nga ca joosu tulaa'i bil murhafatil qutaa'i ila bni mayaba axi tanattu'i. Kon saxaaba yaa ngóog ak seen ak ngëneel, kii xaj Màkka war a ngóog ak ngëneelam, kii xaj Màkka dox tamit ngëneelam a ngi ba taxoon ma génneel la ca loola. Beneen ngëneel gi nag.
Yonent bi loolu ma wax la sànq, addirhamu bi sabaati miati diaf bu Bayhaqi yu moo solo hadis bi, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ba. Aba Qasim nag moo wax ne bairahu fama yarfau alba'iru xuffan wala yadau xuffan illa kataba laahu lahu biha xasana wa xatta anhu biha xatia wa rafaa lahu biha daraja xatta ida intaha ila albayti fa taafa wa taafa bayna safa wal marwa saa baynahuma suma xalaqa aw qasara illa xaraja min dunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Lii yonentu bee ko wax Aba Qasim mu ne maa ko dégg yonentu bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam ne ku war a gëléem wala war waay bu mën a doon mu yëkkati tànkam teg rek, Yàlla bindal na la ca xiiw, effacé na la ca bàkkaar, dana ci yëkkati sa daraja ba ba ngay yeggee ca Kaaba ga nga wër, ba nga paree nga dox Safa ak Marwa, ba ba ngay watoo, ba ba ngay duufeewoo. Su ko defee nag bu yooyu yëpp paree nag sa bàkkaar yëpp set wecc ci yow ba mel ni keroog ba nga juddoo ni nga ñàkkee bàkkaar. Ibnu Omar ne maa mos a toog ci yonantu bi ca masjidu Muna, benn góor gu bokk ci ansaar ñëwal ko ak geneen góor gu bokk ci Bani Saqiif, ñoom ñaar ñëpp ngi ñëw nuyu ko, wax ne ko yow yonantu bi dañoo ñëw ngir laaj si la. Yonantu bi Yàlla da koo xamal baatin ni mu ko xamalee saahir, ne leen bu leen neexee ma wax leen li ngeen bëgg a laaj, bu leen neexee ma bàyyi leen ngeen laaj ko ba pare ma tontu leen. Mu wax kenn ka ne ko léegi waxal, kooka nekk ne ko yow yonantu bi solo ma, su ma ñëwee nii damaa ñëw di la laaj, su ma génnee sama kër jëm ci si néegu màgg bi di masjidul haram te dara taxul ma ñëw lu dul maanaam xaj rek, ma bàyyee koo ca julli ñaar rakkaa ca maqaamu Ibrahima gannaaw tawaaf, ba ma ca bàyyee koo ma dox Safa ak Marwa, waaw ba ma ca bàyyee koo ma taxaw ngoon ca Arafa, ba ma ca bàyyee koo ma sànni jamra, ba ma ca bàyyee koo ma loj sama hadiyu, ba ma ca bàyyee koo ma def tawaaful ifaada. Dama lay laaj lii ma def lépp lu ma ca Yàlla lay defal, lii de laa lay laaj. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bi nga génnee ci sa néeg rek jublu néegam Yàlla ba, sa gëléem gii du séq benn jéego lu dul ba Yàlla yëkkatil na ci daraja, defal la ci xasana, effacé la ci say ñaawteef. Ba nga jullee ci maqaamu Ibrahima ñaari rakkaa rek am nga yool ak ku goreel jaam ku bokk ci bani Ismaila, ndaw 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 yool bu rëy. Ba nga taxawee sa ngoon nga ca Arafa rek, maanaam Yàlla ma nga sippeekoo yërmandeem ba ci asamaan si tiim ñu di la puukareewu ak malaakaam yi ne sama jaam yaa ngi nii ñëwal nañ ma, ñu nga cubbu bàyyee ko ci pépp place bu wuutee, yaakaaruñ lu dul sama aljana. Maa ngi leen di xamal ne seen bàkkaar yi buñ bëree woon ba mel ni peppu beeñ bi, wala mu bëri ba mel ni toqi taw bi, wala mu bëri ba mel ni duusu géej yi, man Yàlla jéggal naa leen lépp. Kon nag yéen sama jaam yi dem leen ngeen nekk ñoo xam ne jéggal naa leen. Ba nga sànnee sa jamra yi, benn xeer boo sànni ci jamra ya, su boobaa dafay nekk kafaara ci bàkkaar bu mag, ci bàkkaar yi xalake. Te yooyu waxoon naa ko di juróom-ñaari bàkkaar yonentu bi demoon ijtanibu sab'al mubiqaat ashirka billahi wa sihra wa qatla nafsi lati harama laa illa bil haqq, ba hadis ba jeex. Juróom-ñaari bàkkaar yooyu ak yu mel ni ñoom, benn pepp benn jamra boo sànni dana la faral benn ca bàkkaar yooya noona. Te jamra yi ngay sànni yëpp boo ko seetee kun lay tolloog 70. Boo matalee, moo tax matal baax na, kun baax na trop di. Xam nga bisu tabaski bi yaa sànni woon juróom-ñaari jamra yoo foree woon ci suufu Mustalifa, waaye tamit yeneen ñetti fan ya bët bu set nga sànni 20 jamra ak benn, 3 fois 21 63 nga lay jox, nga plus ci set ya nga njëkkoon a sànni ca bisab tabaski ba mu jox la 70. Kon saa yoo matalee 70 jamra lay doon. Su ko defee kon nag matal moo tax baax na lool de. Dégg nga de, fa man taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi, waaye wa man taaxara, taaxur baax na de, moo gën taajjul de. Bu ngànta amut, bu ngànta amee nag ay saruhuma afdalu, la gën a jàppande ci yow rek moo gën ci yow. Su ko defee kon nag yonent bi wax ko loola, mu ne ko nag amaa nag léegi loj sa hadiyu mi, kooku moom nga ne la duma la ko wax, Yàlla dafa la koy dencal ba yowmal qiyaam, fa madkurun laka inda rabbika, da la koy dëxëñal ba yowmal qiyaam. Mu ne ko wat sa bopp bi nag amul benn kawar booy wat ci sa bopp bi lu dul ba xasana lay doon aw xiiw, Yàlla faral la ca ñaawteef ci bàkkaar. Wër gi nga wër kaaba gi ba nga koy wër, maanaam fa innaka tatuufu wala zanba laka, ba ngay wër kaaba gi rek amatoo benn bàkkaar. Malaaka tamit day ñëw ba tëral sa pegg, tëral ay ñaari loxoom ci say mbagg, doo ko gis nag, Mu ne la jëfal maanaam ci li nekk ci sa kanam, Yàlla jéggal na la li paase lépp. Jëfal li nga dese ci sa kanam, Yàlla jéggal na la li paase lépp. Kon ajangoo ak yenn njariñ yi nga xam ne aj làmboo na ko, ma waxoon la ko démb, wax la ci tey. Xam naa du ñàkk ñu bari ci ñu may déglu ne ah, su fekkee mbind mi tëjagut de, man danaa aji, ndax ngëneel yii duma bëgg mu faat ma. Man de su fekkee tëjagul mbind mi, danaa bu ma xëyee suba danaa bindu ji, su ma ko mënul danaa ñaani paas, su ma ko mënul ku ma yaakaar dana ma dimbale ma dem rek danaa ko def. Dëgg la, jar na ko nag, waaye kay xaj nag ngëneelam nii li muy rëy ak li muy for nag warul ñëpp. Am na ci ñoo xam ne nii xaj warul leen, wérul leen. Am ci ñoo xamee ne nii aj gi wér na leen waaye warul leen. Soo ma dégloo nag danaa la farañ fànceel ñi nga xam ne xaj warul leen, wérul leen, door laa farañ fànceel ñi nga xam ne xaj wér na leen waaye wérul leen. Ki ci njëkk nga xam ne xaj waru ko, wéru ko, mooy ab xéeféer ku du jullit. Boo xajee Makka xaj ji warul la, soo xajee Makka kenn du la ci bindal ab yool. Donte boo demee ci Maraaqi Su'uud dafay wax ne xéeféer yi togg nañ leen furoox ya. Dégg nga de, ci usul yi yoon yi loolu la ñuy jàng, li leen ko togg a tax Yàlla ne fa waylun lil musrikiina laa yu'tuuna zakaata, musrikuuna yi xuru mbugal dana seen kaw ndax dañoo joxe wut asaka. Mu mel ni kon buñ leen ca toggutoon duñ leen ko mbugal. Ah kay, buñ leen ko toggee tamit nag du mën a wér buñ ko defee lu dul dañoo màbbu baaraasab weddi Yàlla, fexe ba samp baaraasab wéetal Yàlla, nangu yonantoog yonantu yi. Su boobaa nag léegi baaraas boobu mooy taxaw taxawaayu pas-pas ba luñ mën a ñawati rek pas-pas ba mën koo téye. Kon daal ab xéeféer xaj Màkka waru ko, ab xéeféer aj Màkka wéru ko. Lu ko waral, aj dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafay tënkuwu di fasuwu ci xéene. Soo xéenewut doo ko mën a def. Te jaamu Yàlla yu bari dafay ànd ak yéene, rawatina jaamu Yàlla ak def. Jaamu Yàlla ak bàyyi rek moo amut yéene. Fóot yére yu am sobe jarut yéene, demeeta yu mel noona. Waaye jaamu Yàlla ak def faw nga yéene. Moo tax nag ab xéeféer nag ak yéene mënta wér, ndax ku sa xol wérut mënoo yéene yéene gu wér. Te yéene dafa baax, Alquran wax na ko: wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa dalika diinul qayima. Yàlla nee na digaluma leen ñoom lu dul ñu jaamu Yàlla te sellal ko. Ixlaas ñëw ak yéene foofa. Ixlaas balaa mën a xam yéene moo koy jiitu, ba yéene sellal ga sellal doona mën a ñëw. Su ko defee tamit nag ñi taxawal diine ji jub ji, jéng walis lu dul moom, waaye tamit bàyyi taxawal nangoo taxawal julli, joxe asaka, loola mooy diine ju jub ji. Su ko defee kon nag dañoo sartal ci aj Màkka ak jaamu Yàlla yu mel ni ñoom, gëm Yàlla ànd ak jëf yi ca yéene, te loola xéeféer mënu ko. Moo tax Alquran a ngi wax ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Képp ku jëf-jëf ju baax di góor wala muy jigéen, tabam koy def gëm Yàlla lal na ko rek, man Yàlla danaa ko dundal dund gu teey, mooy aljaana ëllëg, danaa ko fay, danaa leen fay seen payoor na mu gën a matee. Kon yëgee nga ci ñaar ci ñaari aay yi. Aay yu njëkk gi déggee nga ci ne jëf balaa mën a wér day xam yéene, xéeféer mënta yéene. Ñaareel bi mën nga cee war ne jëf bala ko Yàllaa fay, muy góor muy jigéen, gëm Yàlla da koy lal. Xéeféer bi nag comme gëmut Yàlla moo tax xaj waru ko, moo tax tamit xaj waru ko, wéru ko. Te ñetteel bi yonent wax ci hadis ne innamal a'malu bi niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mi ngi lalu di lay taayaloo ci yéene. Nit ku nekk la nga yéene ci sa jëf rek moom ngay mën a xam. Ñaareel bi tamit mooy xel. Ku amul xel di dof, xaj Màkka waru ko, xaj Màkka tamit wérut ko. Kooku yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne rufi'a al qalamu an salaasin: al majnun xataa yufiq, wa naim xataa yastayqasa, wa sabiyu xataa yabluga. Mu ne yëkkati nañ xalimba ak dogal gi ci ñett: ku dof fekk ba muy xiqee, kuy nelaw fekk ba muy xeewoo, ab xale fekk ba muy mësooree. Ñetteel bi tamit mooy mësoor. Koo xam ne dangaa mësoor a gut, nekk xale wala nga nekk kuñ moom di ab jaam, aj Màkka warul la, waaye en kay wér na la. Soo ko defee dañ la ci bindal yool ba bindalaale ca kala yar sa waajur ya ca yool ba.
Waaye nag boo demee ba mësoor, xaj Màkka ak lislaam gi wàccagut la, war ngaa dem nga xaji. Sa aj gali naafila dong lañ koy jàppee. Bu doon tamit ab jaam ci jamono jañ koy wax, Yàlla dogal ba muy xaji goreegutoon, gannaaw si ga mu gorewu, su boobaa tamit xajam nga dana ca am yool, waaye xaj Màkka ak lislaam nga wàccagut ko, na dem maanaam mu xaji. Moo tax Ibnu Abbas wax ne yonentu bi nee na képp koo xamee ne nii dangaa yore xale, Yàlla dogal mu xaj gannaaw mu mësoor, su boobaa war na mu xaj xaj ak mu war wa mu xaj ganeen xaj goo xam ne mooy tax xaj ak lislaam nga mën a ñëw. Ayuma sabiyin xajja summa balagal xanas fa alayhi an yaxujja xujjatan uxra, wa ayuma abdin xajja summa uctiqa fa alayhi an yaxujja xujjatan uxra. Tabaraani yu moo indi hadis boobu, moo ko génnee. Su ko defee kon nag ñeenteel ba mooy ak ngore. Ku gorewut nekk di jaam, xaj warut ko waaye wér na ko. Moo xam jaam ba mu kaatab la, moo xam xinnu la, moo xam mu'taq ilal ajal la, yeneen ya ca xaj yooyu yëpp xaj Màkka warul leen waaye wér na leen. Suñu ajee danañ leen ca bindal ab yool, waaye buñ goree bëgg nañ ñi dem xaji xaj ak lislaam nga ndax wàccagul leen. Juróomeel bi nag mooy dugg waxtu xaj. Loo mën a xaj te bëgg a xaj te waxtu wa jotagut, te mooy wor yi ak diggeeg tabaski, ñu ne 10 fan ci tabaski ñu tabaski lépp weer yooyu lañ mën a xaj, waaye weer yooyu bu ñëwagut wala bu paasee dootoo mën a xajati. Alxajju ashurun maalumaat. Beneen bi ci tegu tamit nag mooy dëggal ak xattan, na fekk nga man ko. Istitaatu nag borom xam-xam yi bëri nañ nuñ ko wuutee, nuñ ko firee, waaye daal istitaatu bi ci njëkk la nga xam ak wér gu mat sëkk. Moo tax bala ngaa dem màkk, réew mu ne la ñuy njëkk a def sa santé la ñuy xool seet ndax apte nga wala apte wuloo. Ñaareel bi na nga am alal ju mat sëkk ju la mën a yóbbu, am nañu ci dawal tamit ak dellu si gi, mën a dem mën a ñëw, wala ñëw ba place boo xam ne boo fa ñëwee dootoo xata sànkooti, li ko Cheikh Khalil waxee. Xam nga dundam ba, waaye amaale nga dundal njaboot bi ngay bàyyi gannaaw. Sa njaboot gi boo leen naree bàyyi gannaaw duñ lekk ba nar a torox, dootoo mën a demati. Waaye boo leen bàyyi woon rek dañuy yalwaan sax di dund, te bu ñu yalwaan la ñu sarax leen dara néew ci. Istitaatu ba tey mu ngi ci yow. Yow mi donte sa istitaatu gannaaw bi nga amee kartan da ngay yalwaan di saraxu ba xegg Màkka tamit ba tey maanaam mustafi nga, attan nga ba tey. Loolu la Xalil wax. Ba tey maanaam ñetteel bi mooy nga am lu la mën a yenu yóbbu la ci jéeri ji mbaa ci géej gi, su fekkee yoon woowa ngay awee ci waruwaay muy raaxilatu. Ñu ne suñu raaxila léegi mooy avion, am ñoo xam ne seen raaxila gaal la, ñenn ñi ay oto la, ñenn ñi seen tànk la. La mën a am ànd ak loolu tamit nga hóolu yoon wa ci agression bi ba duñ nangu sa xalal, wala buñ nangoo sa xalal tamit duñ nangu sa xalal nangu boo xam ne dafa lay yàq, dafa lay fomm. Moom la alquran ne ndax def yooyu yëpp nga bàyyi fi danse yi dem aji fekk amuloo santé, nga dem aji amuloo xalal ju la mën a dundal, mën laa yóbbu andi la, nga dem aji yoon wi amul sécurité, nga dem aji mënoo dox te amoo waruwaay, su boobaa xaru la. Te alquran ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Beneen aaya bi mu ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman. Kon yii lañ koy tuddee nag, dégg nga. Su ko defee kon yii yëpp mooy istitaatu, mooy dajee ci yow, na nga aptu ci sa santé, na nga am paas ak devise ci mën a dem ak ñëw, wala ñëw foo xam ne dootoo ragal ci sànku, na nga am loo dundee, na nga am loo bàyyee sa gannaaw sa njaboot luñ mën a dundee, na nga am tamit sécurité bi yoon wa ba doo ragal sa alal ku ko nangu nangu gu lay fomm, doo ragal sa alal kuy faat bakkan. Yii yëpp nag bu dajee ci yow, istitaatu am na ci yow ji alquran doon wax ne walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Loolu mooy istitaatu boo ko tënkee. Noonu tamit la ko imaamu Malik maanaam waxee. Kon yii ma wax bu dajee ci yow rek war ngaa xaji. Bu Yàlla dogalee daal yow mi may déglu jullit nga, yow mi may déglu am nga xel, yow mi may déglu mësoor nga, yow mi may déglu gore nga, yow mi may déglu attan nga ci ñeent yi ma tënkalee la ko ci sa santé mën na ko, ci sa alal matee na ko, ci li ngay bàyyi gannaaw ak la yóbbu dox ba mën na ko. Yëpp bu amee istitaatu am na ci yow, war ngaa xaji ak jàpp na la. Bu dajee ci yow nag ñoom ñëpp, Ndax ngaa war a dem ca saasa wala bu la neexee xaar ba ci kanam ngay door a dem, kooku moo am maanaam werante. Fa am ñu gëm ne ñoo xam ne dañoo wax ne rek istitaatu bu xasee am ci yow rek daal ca saasa rek gaawal nga dem aji, ndax man-man day rëcce te man-manu yaram dafa laa gane ci bis day ñëw rek mu tàggu la. Kon nag nga gaaw yow tamit tàggoo Màkka bala laa sa santé tàggu. Ñaareel bi am bi indi paas bi gan la bu la gane si, buy dem tamit du la tàggu, dana jox nag ay signe ba nga xam ne mi ngi bëgg a dem. Su boobaa tamit nga gaaw tàggoo Màkka bala laa sa am bi tàggu. Bu sécurité amee ca yoon wa tamit tabaarakallaahu nga gaaw aji Màkka bala laa sécurité ba tamit tàggu. Yooyu yëpp ci fawriyatu gi daal ci la boroom xam-xam yi werante. Ñu jàpp ne fawriyatu gi boo xamee ca saasa rek gaawal nga gaaw aji bala laa fawriyatu gee tàggu, ñooña ñaari xaaj lañ. Am na ñu ne daal su fekkee ne ñëw na ci yow rek ajil yaa xam, bu la neexee tamit nga toog ba ca kanam a kanam a kanam nga door a dem. Yooyu yëpp ñu ne dara ñëw ci. Ñu ko wax yëpp nag kenn ku ci nekk dafa am tegtal yoo tegtaloo, te tegtal yi nga xam ne moom nga tegtaloo tamit dafa nekk di source yoo xam ne yu dëgër a dëgër la. Moo tax boo demee ci Cheikh Khalil da ngay dégg mu ne wa fii fawriyatihi wa taraaxihi li xawfil fawaati xilaafun. Mu ne maanaam gaawe gi gannaaw bi yëpp dajee ci yow nga gaawee dem defi ko, wala nga yéex a yéex a yéex ba ragal ne mi ngi may bëgg a rëcci nga door di ko dem defi, loola daal ñi ne dafa war, ñi ne warut. Làmb ju tëla, ndax kenn ku ne ci ñoom indi nga ko tegtal yu dëgër. Ñi wax ne dañ koo war a gaawee indi nañ ay xadiis. Xadiis ba bokkoon na ci xadiis bi Ibnu Abbas wax, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Ibnu Abbas a ko déggee ci yonentu bi ne yonentu wax ne taajjalu ilal xajji fa inna ahadukum laa yadri maa yaaridu lahu. Imaam Ahmad moo génnee xadiis bi. Mu ne istitaatu bu amee ci yéen rek gaaw leen ngeen dem aji, ndax kat kenn ci yéen xamul la koy gaar. Lu la mën a gaar sa yaram mën naa am, lu la mën a gaar ci sa am am mën naa am. Beneen xadiis mu ne wa man araada al xajja falyataajjal fa innahu qad yamradu al maridu wa tadillu raxilatu wa taaridu alxaajatu. Imaam Ahmad ba tey moo ñu xadiis ak Ibnu Maaja. Dégg nga de, mu ne ku bëgg a xaji ci yéen istitaatu am na ci yéen, am na ci moom na gaaw. Mën naa feebar te loolu dana ko xeñ, waru waaye mën naa sànku réer wala mu ñàkk ko te kon dana ko xeñ. Soxla ak ay xaajo mën na koo tënk ba tax na dootul mën a demati, loolu dana ko xeñ. Su ko defee tamit kon ñaari xadis yi ñoom lañ tegtaloo, waaye tamit tegtaloo nañ tamit ci alquran, ci aaya bi alquran wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa. Man istataa ñu ne la wax istitaatu am na, kon ñu ne demal mu jeex. Dégg nga de, dégg nga loolu lañ wax. Waaye ñi wax ne nag su istitaatu amee ci yow man ngaa xaar bam neex la nga dem bala nga koo ñàkk saa yu la neexee rek, ñoo ngi tamit xam nañ tegtal. Dañ ne aj ñi ngi ko farataal ci yonantu bee xeetam wi 6 at ci gàddaay gi, ñii ne 5 at. Te xoolal fi ñu ko farataalee 5 at mbaa 6 at, te yonantu baa ngi gàddaay yi, yonantu baa ngi aji ci 9 atam. Xam nga yonantu bi mënoon na ko ci santé, mën na ko tamit ci moyen, ci matière, waaye toog na ba 9 at ya muy door di dem. Su ko defee kon nag moo tax ma ne làmb jutta la. Ñii dañoo indi adillatu sunnati al qawliyati, ñii indi al adillatu al fi'liya bi sunnati. Ñii dañoo indi tegtalu wax, ndax xadiis yi ma wax la qawliya la, waaye tamit lee ma wax la fi'liya la, mooy li yonent bi pratiqué moom bañ farataalee ci moom, donte mën na toog na ba juróom-ñeenteel ba mu door di dem, nga xam ne fi mu ajee bi mu ñibbisee fi mu génnee àdduna lu néew a néew la. Ñenn ngeen ne déedéet, yéexe gi rek la. Ñaari xadiis yi di tegtale man araada al xajja falyataajjal, amar ji duwul amari wu jóob, istihbaab la, maanaam sopp nañ ko rek, sopp nañ nga gaawee ko. Foofu lamar gi dañ koo sopp rek la wax. Tamit taxajjaloo ilal xajji Amar jooju amaru cofeel la, waaye duhut amari war. Su boobaa nag boo ko jàppee noona ba tey kon duhut lu war rek gaawe gi. Ñaareel bi tamit ñu ne wax ji jenn rek la, mooy xat miñ farataal aj ci yonent bi dañ cee wuutee, ulamaawu siira dañ cee wuutee. Am na ñu wax ne 5 at, ñi ne 6, am na ñu ne 8 at la. 8 at ca gàddaay ga la. Su fekkee 8 at ca gàddaay ga la, yonent bi yéexewut ko di, dañ koo farataal ren ca déwén ca mu dem. Su boobaa kon nag wax jooju moom nga koy mën a dëppalee ba xam ne du wut tanaaxut ci sariya, waaye wuutee déggin la yoo xam ne boo ko màccee nga ràccaat ko mën nga leen a boole muy benn déggin. Moo tax kon fawriyatu gi ak taraaxi gi noonu la ci borom xam-xam yi wax ci wàllu maanaam aj gi. Kon nag wax naa la aj ak ñi mu war te wér leen, wax naa la aj ak ñi mu wér te fekk maanaam tamit warul leen. Su ko defee nag xam naa ne la ma lay tënkal rek nag mottale ko waxtaan wi mooy yow mi aji. Dafa aajowoo bala ngaa dem nga wut yóbbal, yóbbal bala ngaa dem yóbbal bi gën nga tàggat yóbbalu bakkan. Boo ca bàyyeekoo nga am yóbbalu xol, boo ca bàyyeekoo nga am yóbbalu xam-xam, boo ca bàyyeekoo nga am yóbbalu alal. Yii dafa war a am yooyu war a mën a yóbbaloo ndax sa aj gi yomb. War nga yóbbaloo sa bakkan bi, yaa ngi aji, tàggatal sa bakkan bi ba bul yóbbuwaale alal ju bon, bul jël alal ju xaraam nga di ko xajee. Bul nangu tamit nit ki tappale wala mu sàcc wala mu jëlee xalal ci lu xaraam di la ci ajale nga ne nga xam ko tey dem, soo ko xamul nag nga dem aj sa dara nekkut ca, yow mu xam nga ca yoon rek moom mu gàddu bàkkaar ba. Kon na nga xeex ak sa bakkan ba alal ji nga yóbbu Màkka na lew. Waaye bul aji Màkka tamit di la bay ko ci xalal ju lew ba pare bàyyi fi sa gannaaw lëndëm. Yaa ngi fi bàyyi ay dénkaane yuñ tegoon ci sa alal sa ndodd, yaa ngi fi bàyyi woon ay bor yoo war a fay, yaa ngi fi bàyyi woon ay xaq yoo waroon a delloo. Kon bala ngaa dem tàggooxal ñoo ameeloon àq nga baalu leen àq, ñi nga xam ne da nga leen ameeloon alal ci bor nga fay leen, say ndénkaane nga delloo ko. Yaa ngi dem xamoo da nga ñëwoon déet. Lii lépp nag nga tàggatee ko sa bakkan bi. Waaye nga tàggat sa bakkan bi tamit ci mën a muñ ci xenu lor, te muñ ba doo lor kenn. Nga yëg ne àdduna dong laay dajee. Am na ñoo xam ne maa ngi dajeek ñoom, bokkuñu waasoo, bokkuñu raasoo, ñii déggante wuñ ci làng, ñii bokkuma ak ñoom ay couleur, suñ xol yi dong ñooy communiquer. Nga fexe ba sa xol, sa rooxu gi di communiquer ak ñoom ba luñ la teg ci lor nga muñ ko, te nga fexe ba bul lor kenn. Waaye dama doon wër kaaba gi ba ma naar ba conco ba ma ko kurfañee, loola baaxut. Foofa benn kurfañ junne kurfañ lay remplacer ci yeneeni place. Ndax kat fu Yàlla xormaal boo fa mooyee Yàlla, genn mooy Yàlla ga dañ koy ful bàkkaar yu bëree bëri. Maa wax junne rek waaye mën naa ma sax 100 000. Su ko defee kon nag yooyu yëpp dafa jara daw. Loolu nag bakkan bu tàggatu moo ca mën a dem. Nga tàggat sa rooxu gi mu ànd ak sa xel mi, nga setal ko ci mbooleem jikko yu bon yi, setal ko ci bàkkaar yi, setal ko ci toppaange yi, setal ko ci xaq yi, setal ko ci li nga miinoon fii ci Sénégal. Xam jot lool te mën a wax lool. Xam nga dafa jara ñaar, dañoo jara ragal ki xam jot te mën a wax. Xëy rek toog bañ tegee boolu añ ba, jigéen ñaa ngi ko tiim, commencé tiim añ bay tibb di lekk boole ko di jëw. Bañ ca bàyyee ko lekk nañ ba pare war a deseeru, seen dessert ba mooy jëw. Ñi reerati noona, nekk ci gara place ca baa yi buntu kër ya, ñi nekk ca ron pegg jumaa ya, ñi nekk ca ron garabu acacia ya, yàq dara doomu aadama yi rek ak wax seen sikk. Te ña koy wax ñoo gën a sikk ñëpp, te ñaari bët lañ am te yëguñ ne nit ñi ñi ngi xamee ay bët. Su ko defee yooyu yëpp bu ci sa ruuxu gi sellut, tabaarakallaahu, sa xel mi sellut ci, nga bëgg a jël takk booba dugalaale ko yóbbuwaale ko Màkka, da nga tilimal Màkka, te Màkka da nga ko salteel, te Màkka saltewul. Fexeel ba booy takk sa bagage yi bu ci takkaalee yooya. Nga am tamit discipline gu mat sëkk, fuñ ne ran leen nga ran, bul yàkkamti, bul sote ca ascenseur ya, ca Kaaba ga, ca Muna, ca Arafa, bañ a nekk buux buuxloo, bañ a nekk xuloo, bañ a nekk saagaxante, bañ a waxante wax yu bon. Nan ko miinee woon ci Sénégal ca njaar car rapide ya, njaga njaay ya, ca tataaya, yemale ko fii. Waaye loolu bu ko takkaale mu bokk sa yóbbal bi nga war a yóbbu Màkka. Yooyu yëpp nga fexe bum dem Màkka.
Kon loola ay yóbbal la, waaye nga fexe ba yóbbaloo xam-xam. Yow mi bëgg a xaji di ma dégg, mboolem ci làng yi ñi làng ci réew mi bind nañ ci ay liifur yuy jàngale ni ñuy xajee. Nga dem ci benn borom xam-xam, ilimaan ja, yow mi may déglu bul gàttañ lu de, demal ci ilimaan ju la jege, borom xam-xam boo naw, ne ko damaa war a xaji ren, damaa bëgg nga jàngal mi ne ko suñ mbokk irakien di defee. Ki war a aji déwén ren lañ leen di tàggat, defal leen lu mel ni kaaba, tàggat leen ci atu lëmm, ñu di ko pratiquer ba man ko mokkal ko door a xaji déwén. Waaye ñun da ngay toog ñu ne la kaay nga dem xaji, sa doom di la yóbbu wala sa baay di la yóbbu wala nangam ak nangam, te yow ma sax mën a góor la bayka. Xam nga loolu musiba la. Demal nga jàngi ko rek, ne ko man ñëpp dañ koo jàngi, nga dem mu bind la nu ñuy la bayka woo, wax la nu ñuy sangoo sangum xarmal, mook sangum janaba sorewuñu. Nga wax la tamit boo paree boo julli ñaar rakkaay armal bi fatiha qul yaa kaafiruun bi fatiha lixlaas dinaa ci ñëw, nga tàbbal ci sa xol ban aj nga bëgg aj. Aj ñetti façon la, comme maanaam tamattu laay defam, xiraanam, ifraat, yëpp dinaa ci ñëw. Benn bu ne nga bàyyi ci xel ban laay aj. Su ma demee nag ba yegg Kaaba ga fu ñu war a tàmbalee wër gi, waaye ñëw ñëpp yi wër rek commencé wër, xam nga fu ñu war a tàmbalee, soo da nga wër ba dee tab doo xam benn wër. Dafa am commencement comme ni julli amee kabaaru xarmal, julli nga commencé ca. Am na benn lampe bu verte, ñu rëdd benn rëdd ci suuf, foofa booy tàmbali foofu ngay tàmbalee. Soo demee ba yegg si waat foofa am nga benn, nga yegg si waat fa am ñaar, yegg si waat fa am ñett ba muy juróom-ñaar, fekk yaa ngi wan kaaba gi càmmooñ nga koy wëree, xool càmmooñ la xëppee. Loolu lépp nga xam ko. Bu ñuy def Safa ak Marwa fu ñuy tàmbalee, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne aller retour mooy benn yoon, fekk aller bi rek yoonu boppam la, retour bi yoonu boppam la, ba mu mat juróom-ñaari yoon, taxawaay ya nekk ñeenti yoon. Nga xam ko xam gu wér a wér a wér a wér bala nga caa dugg ca wàllu woowa. Su ko defee yooyu dafa nekk lu ñu war a xam bu baax a baax a baax, nu ñuy sànnee jamra, nu ñuy defee yeneen ya def yëpp, nga dem ci ko ku la koy jàngal, nga enregistré ko ci sa portable bi, wala nga bind ko téye ko nii xool ko. La nga xam nag soo ko booleeg ñi lay guidé nekk maanaam ñi lay encadré, soo leen boole rek da nga mën a dimbale. Waaye dem di aji te xamoo dara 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 ci aj, ñëpp ngay def maa ngi def rek, xàmmee woo ponk ya, xàmmee woo waajibaat ya, xàmmee woo sunan ya. Su boobaa tamit dëgg dëgg ku xamul say def ñaar a koy xaar, dugal ci lu ca bokkut mbaa génne ci lu ca bokk, te loolu lépp dafay yàq sa aj gi. Te nag sonn jël xaalis bu bëri dem yóbbu ko war a aji def weer ci àll bi, nga dëggale la taxoon a jug, war ngaa fexe ba nga mën koo am. Te loolu ne na yaa koy may sa bopp rek ci ni ngay toxalee ak ci ni ngay doxalee. Kon yóbbulu xam-xam mën ta ñàkk, yóbbulu kartan boo ko mënee di aji daal def ko ci sa digg kartan, wala nga am kartan koo xam ne doo gaaw a sonn, te yu ci bëree bëri da nga ko mën a taxawee. Waaye tamit yóbbul bu doy, nga am xaalis ami riyaal bu doy a doy a doy, takk ko bu baax nag. Yaa yow mi may déglu, maa ngi lay xamal ne naar yi ñu tabaarakallaahu fii ngay xéem ñiy agressé di xéem sàcc yi, boo demee foofa naar yi ñoo dàq sàcc suñ sàcc yi, suñ ñu dàq sàcc suñ sàcc yi foofa lenn ca naar yi ñoo leen dàq sàcc yi. Soo amul sens ñawlul fii benn camara bu dëgër nga dugal ci sa xaalis bi, takk ko ci sa ndigg li direct, door a jël armal gi ngay woddoo takk ko ci kawam. Su boobaa Yàlla mën na laa dimbale. Te xaalis bi nga xam ko, booy dem di wecceeku ànd la ku ragal Yàlla, looy jënd mu ne la lii la. Waaye boo fa demee yaa ngay jënd, am na loo xam ne sax 100 lay jar, nga joxe kayit gu mag gi mu nekk ti 2000, ñu nax la ca, sa xaalis day gaaw a jeex. Te ñu ci bëri tamit naan xanaa Màkka lañ ragal nañ Yàlla, ñoom ñu ne yam. Ñu ci bëri tamit ñun sax ñoom ci bëri ñoo leen tene, ndax la waaja waxoon Màkka lañ ñu royloo, waaye royloo ko ñu waa Màkka. Bëri na ñu nekk Màkka ñoo xam ne ñu nekk fii ñoo leen gën 100 000 yoon. Moo tax boo fi nekk naan Màkka laay roy, lu Màkka def ma def ko, ñun royloo ñu waa Màkka. Màkka dong lañ ñu royloo ca julli ca Kaaba ga di julli di ko jublu ak yeneen ya ca xaju, waaye royloo ñu waa Màkka. Tax la waaja ne woon ku roy ci Màkka ñu roy ci Màkka, alim la woon, xamoon na tomb ak maska. Ku fi dem roy ci waa Màkka, ñun ñu roy ci Sëriñ Tuubaa, roy ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, roy ci Maam Alaaji Malik, roy ci Maam Maska mi Sëriñ Aliou Sakho ne woon ku roy ci Màkka ñu roy ci Maska, alim la woon, xamoon na tomb ak maska. Kon foofa sàcc yi bëri nañ fa, takkal sa nafa gi ba mu dëgër, ñawluwaale ko ci perkaal bu dëgër, defal ko fermeture, takk ko ci sa ndigg li, jël armal ga takk ko ci sa kaw. Àndal ak ña nga bokk ak néeg ñi nekk ñu ragal Yàlla, sooy dem di wecceeku ji wala ngay dem di jëndi, nga ànd ak ñoom ba kenn du la nax. Waaye boo demee yow sa bopp naan nangam carax 100, nga dem nga génne kayitu 2000 mu ne la bii la, nga ñàkk sa xaalis, sa xaalis gaaw a jeex. Te gaa yi dañuy wax ne ku say réyal jeex, say ree jeex. Kon boo bañee sa ree ya jeex nag, Bu sa riyaal ya gaaw a jeex, te palaatu añ yaag yu reer yaag ndékki la seer na fa lool. Bu sa xaalis gaawee jeex rek da nga am problème. Yooyu yëpp nga yóbbaloo ko ci xam-xam. Xam-xam bokk na ci xam xaalis bi, xam-xam bokk na ci xam li ngay def ak nuñ koy defee, fuñ koy defee. Waaye tamit xam-xam bokk na ci na nga mën a def ba denc sa xaalis ci muus koo xam ne kenn du la nax, baax na ci. La ma cay yokku tamit, maa ngi lay ñaan yow mi dem Màkka, surtout fi ñu gën a gaaw a sàccee xaalis yi, toilette yi muy duus yi bokkaate la. Nga ne yaa ngay dugg ca biir, soxla woo sa bopp rek, tekki sa kabra aj ko ca kaw, wala nga aj tekki sa armal teg ko ca, nga fàtte ko rek génn, ka cay duggaa rek jël xaalis ba. Loolu ñu bëri ñàkk nañ ci. Moo tax daal takkal sa xaalis bu dëgër a dëgër, bul teqalikoog moom mukk, benn jamono bul teqalikoog moom. Waaye boo tekkee teg ko ci toilette bi rek, bu keneen duggee rek sàcc xaalis ba, nga ñàkk ko. Am na fi ñoo xam ne tey ni nit ñi daggee billet di aji, na la amee ñuy dagg billet pour sàcc ji. Fu ñuy defee lu baax, ñuy def lu bon, ña ngi ca pegg ba. Kon nga bàyyi leen xel bu baax, boo dugg ci toilette bi, takkal mu dëgër. Sa valise boobu nga dugal sa néeg, koo mën a bokkaa technique yaa xam, jëlal sa xomb nga tëj ko, jël xomb booba, jël caabi ya boole ko ci fi ngay denc sa xaalis. Boo tijjee rek tëjaat dencaat sa bagage yi nekk lu dëgër a dëgër. Foo denc ko denc bu baax a baax a baax a baax. Soo demee ba jënd sërite yi tamit noona ngay nga jënd lii lu xem rek, lu ñuy jaay fii yëpp mi ngi fi. Sërite Màkka doy na, maanaam benn kurus koo ko jox, wala nga jox ko tàndarma, wala nga jox ko tàndarma, mbaa nga jox ko sam-sam, benn bi boo ko ci jox doy na. Loo waxati rek, ña benn rek ko fa dëkk laa la bëgg a wax sax, mooy sam-sam kese. Loo waxati dañ ko faa yóbbu waaye dëkkut fa. Tàndarma ñaata réew lañ koy bayee? Du jeex. Buy kurus ñaata lañ ci am? Sénégal yi kurus yi xam dafa am Màkka. Su ko defee kon nag jëratul ngay jënd kurus yu dul jeex aka ku ne ma ko bëgg jëndal koppati, kii dama ko bëgg a jëndal maanaam kaala, kii dama ko jëndal nangam, sa valise ba dana fees ba ñu mayee ba mu paase lu ëpp loola. Demal nga jënd sam-sam rek def ko ci paan. Boo ñëwee fii rek def ndox tuuti, paanam ndox sotti ci sam-sam, ñëpp naan barkeelu. Ndax loola yonentu nee na sam-sam li ma suriba la. Waaye soo bëggee ku la jox 200 nga indil ko mbaxana, ku la jox ab 1000 nga indil ko kaala kurus. Su ko defee yooyu tamit baaxul, te ñu ci bëri dañuy def loola. Wala tamnun tastakthir, joxe lii ngir bëgg ñu jox la lu gën a bëri, Yàlla tere woon na ko yonentu bi, mu nekk def ko muy lu xaraam ci moom, mu tere ñu ko ñun ñi tamit ñu war koo teet, war koo moytu. Ku la tàggu Màkka loo koy jox na Yàlla tax kese, mu sànkal la ko ca la muy def, nga xam ca yool te yaa ngi toog fii, waaye bul séentu lu mu la war a defal. Yow tamit buñ la jox tamit nga bind ab liste, fu nekk nga ñëw def nga ne la yu dul jeex, génnee sa xaalis, boo moytuwul sa nga ne gi nga ñëw nga di nettali di tiitaru ba sa xaj ga far yàqu, loolu dara jaru ko. Kon na nga simple lépp, bàyyee ko fii tusubaar jot nga waaxu jëm ca jàkka ja, la ngay defi moo ëpp doole fuuf nga takk naan maa nga jëm avion dem Màkka. Kon dem jàkka ja xam na ñëw di nettali, dem Màkka dem jàkka ja xam mu nettali. Kon nag joxe julli moo gën a foor joxe ji xaj. Ba Imaamu Malik ne boo naree xaji sax waxtu julli faat la ca yoon wa xaj wàcc na la. Malik sax loolu la gëm. Su ko defee kon nag nañ delloo xel yi bu baax a baax a baax, fogoru bu baax a baax a baax a baax, di gën a nag bàyyi xel sàcc yi bu baax a baax a baax a baax, fexe yóbbalu ci jikko, yóbbalu ci xam-xam, yóbbalu ci kartan, yóbbalu tabaarakallaahu tamit ci comportement yu bëree bëri yi kon niñ comporté woo fii fu Sénégalais dem foo dem xeeb leen. Moo tax waa ji ne moom aljana kay moom boo fa demee bu nga bëgg a laaj ci Sénégal yéen seetal ba coow la gën a bëri rek, ruq ba gën a bëri coow rek jërul laajte fa la maanaam fa la Sénégal yee de. Man nag mooy ma jàngatee ne man de damay ragal Sénégal yi niñ bëggee wax ju bëri ak niñ bëggee coow, damay ragal ëllëg Yàlla dugal ñu aljana bañ dugg ba pare ñu nekk fa di coow a coow a coow ba Yàlla ne ñooñ di coow ñi ngi déranger waa aljana yi, génnee leen leen, ndax comme moo waxoon laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban, damay bañ ñaar yooyu ñu def ko faa dafa def ba Yàlla ne nañu far génne te boo ko ñaam problème. Kon nag comportement yu bëri fii boo ko melokaanoo rek boo demee ci yeneen réew wala ci yeneen xeeti aw nit da nga xeeb sa bopp. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Yàlla na Yàlla dimbale leen te dimbale ñu, taxawu leen taxawuñu, barkeel leen barkeel ñu. Lépp luñ leen yéene ci seen liggéey aj gu màgg gii, yéene ko suñ bopp, Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal leen ko yéen ñëpp tamit. Yàlla bu leen réer, Yàlla bu leen réerle. Seeni farata yi leen tax a jug Yàlla na mat, mat ku kawe seen njortu, lépp na ko Yàlla bëggee ngeen defee ko ko ba ñëpp ñu ca dem am xajjan mabruur bi nga xam ne laysa lahu jazaa ilal janna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Nga aimé vidéo bi, Ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.